Asalaamaaleykum. Waa application 1 franc la vue bi nag, boo ko installé ba def inscription bi ba pare, fii ngay dal. Fii mooy page d'accueil bi, fi nga xamante ni fa la image yi nekk. Léegi image yi nag, ñoom nga war a statut sa moo ñoom nga war a jël statut ko sa WhatsApp. Léegi image yi nii, dama si tànn benn. Su ma si tànnee, dinaa gis benn bouton partage. Bouton partager boobu noonu, su ma ko bësee, daf may yóbbu WhatsApp. Léegi ma bës fii nii, ma partager ko sama statut WhatsApp. Voilà, léegi partager naa ko sama statut WhatsApp. Léegi damay génnaat nànk. Su ma génnee, ma dem fii nga xam ne mooy partage, mooy ñaari flèche yi fii, ñaari flèche yi jàkkaarloo yi. Su ma bësee fii, mu indil ma image yi nga xam ne man moom laa dugal sama statut WhatsApp. Damay rafraîchir pour gën koo gis mu gën a leer. Voilà, mooy image yi nii. Léegi nag, su ma defee lii ba noppi, damay dellu sama WhatsApp. Ma def lii, ma dugg WhatsApp. Ma duggee WhatsApp, ma dem statut, ma gis image yi nga xam ne ñoom laa statut. Boo xoolee image bi ma mujjee statut, benn vue dong laa am, waaye image bi ma njëkkee statut am naa 14 vues. Moom laay capture. Voilà, su ma ko capturer, ma ñëw ma enregistré ko, ma delluwaat ci application bi. Su ma delluwaatee ci application bi, image bi ma njëkkee statut mi ngi nii. Capture bi ma fa duggoon, 11 vues la détecté woon. Léegi gis naa ne yokku na 14 vues. Léegi kon damay dugal capture bu bees bi. Mu bës fii nii, mooy foofu di mel ne asamaan. Soo ko bësee, nga bësaat fii. Voilà, léegi détecté na 14 vues. Boo xoolee, mi ngi ma koy bindal ci suuf. Léegi lii rek la woon. Léegi nag, su ma dugalee image yépp ba nga xamante ni image yépp dugal naa ba mu bindal ma ñaata vue la détecté, maanaam mun na détecté 100 vues fii, mu détecté 120 vues fii, mu détecté 130 vues. Su détecté yooyu yëpp, bouton terminé bi ñu nee nañ ma dans une heure lay disponible, ndax chaque jour 20 heures de temps lay jël pour permettre la nga mën a récupérer statut yi balaa 24 heures di mat WhatsApp di ko supprimer. Donc boo xaaree 20 heures, capturer lépp, nga ñëw nga dugal, fekk bouton terminé bi dina actif. Instant bi day dafa actiful, maanaam instant bi mënoo sooy bës. Boo ko bësee du def dara, waaye bu 20 heures passé, boo ko bësee, day envoyer données directement. Donc balaa nga koy bës, na la leer ni dugal nga capture yëpp ba lépp mat, après nga door koy bës. Boo ko bësee nag ba mu envoyer données yi, da ngay ñëw fii mon compte. Boo ñëwee mon compte, di nga gis li nga xamante ni moom lañ comptabiliser, maanaam statut yi nga def. Boo amee 100, 200 ak 300, mu nekk 600. Boo ñëwee fii, di nga gis ni gagné nga 600 francs. Noonu lay demee. Wasalaam.